Kat bi rek a mën lii, barke yeneen Yàlla Muhammad, la santé du peuple, la gaynde gi. Mais ça c'est mon très cher Fifty, mon tamina frère. Waaye kat bi rek a mën lii. Cey bis Expresso, cey bis Expresso, ma Yaasin may si biga la golden boy de la musique sénégalaise. Li lan la nii, xale bii ku yóbbu di ko ñaanal. Ay sama yëre baay, ku yóbbu di ko ñaanal. Oh, le golden boy de la musique sénégalaise, loo engagé rek mu daa tooy. Yaa ànd ak bis Expresso, yaa ànd ak bis Expresso, bis Expresso nga àndal, engagé nga bis Expresso de Expresso am ngeen problème. Le golden boy de la musique sénégalaise. Ay Expresso moo mën lii waay, engagé nga Expresso nag, le golden boy engagé nga Expresso nag, loo engagé mu daanu, barke Serigne Touba Mbacké. Le golden boy ma yaati may di bigee, le chanteur du peuple, gaynde gi, engagé nga Expresso. Wave ñëw leen, Wave, Wave.
Waaw, bëgg dimbali Sénégalais, bëgg leen jàppale ci tabaski bi. Xam ne réew mi dafa métti. Ci taxaw nii dafa la ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Dañoo déclaré woon def liste. Liste bi fi nekk toll na ci 400 personnes, toll na ci 400 personnes. Wally Seck nee na lii fi nekk matul, mat na 400 personnes yi ba pare. Léegi ñi nga xam ne bindu ñu woon ci suba nañ dem ba jëmmi jamono, waaye dina defaat benn communication. Bu ko defee yéen ngeen ñëwaat ñi binduwul woon. Nee na fii ba tabaski, incha allahu rabbi, képp koo xam ne wërsëgam mi ngi ci moom dina la jàppale. Léegi nag pour raison de sécurité, ñoo bëgg ñii nga xam ne seen numéro moo ngi fi, ngeen dem toog ñu nañ koy wéet léegi. Nañ dem ñibbi, dem leen ñibbi, nañ bindu ci liste yi, dinañ waxaat liste yi, dañ koy commencé waat. Ñu bindul woon ñëw bindu.
Avec le centre du peuple, Mayacine may si bige, may si bige maar ni mu ko waxee woon, defee woon ko noonu. Le golden boy de la musique sénégalaise, suñu patron, suñu lépp, an seeg Expresso, mon très cher. Ni nga mbooloo mi nu mu toll, presque 400 personnes, presque 8 millions génn na ko tey, jox ko tey néew di doole yi. Presque 8 millions la, 8 millions. Dama bëgg ngeen déggaat loolu, 8 millions, valeur 8 millions la génn waat tey.
Yàlla moo ëpp kenn nag.
Oui.
Yaakaar la waaye Yàlla moo yow ba ngoon ñu nag yow ba yu fee. Yow Yàlla doo tas yaakaar.
Wally du tas yaakaar tey, musul tas yaakaar te du tas yaakaar, ndax Yàlla du tas yaakaar.
Nan ngeen gisee Piis Expresso bi?
Macha Allah.
Engagé na Piis Expresso de.
Macha Allah.
Te Piis Expresso tey li fi ñëw tey, Piis kenn xamul nu mu toll.
Ca kaw ca kanam.
Lu mu engagé rek, lu mu teg loxo mu dem yoonam. Le golden boy.
Waaye na posé présidentiel waay.
Oui.
Na posé présidentiel waay. Lii lañ soxla waay.
Ci kanam ma nekk sa li may wax léegi la, dama ne Wally posé candidature. Dañuy ñëw dama bëgg nga posé candidature, man su koy sekk maa la wax loolu.
Su koy sekk nee na mu posé.
Candidature.
Mais dafa ànd ak Expresso, da ngay wax Expresso.
Expresso.
Voilà.
Expresso, yal na nga gudd fan, ku ne amin, yal na gudd fan.
Wally lu mu laal loxoom daal ci aaj.
Looloo am ndax parce que day dox social. Wally joli cœur, il est bien.
Waaw.
Man la su koy sekk sama jàmm. Mariasine may sa biige, may sa biige Mariasine, boo posé candidature da ngay dem ndax parce que yow Wally social. Wally social. Doo tas yaakaar, Yàlla du tas sa yaakaar. Barke yeneen bi, yaa ngi dox social ci say mbokk, di ko dox ci jàmbur yi. Wally doo tas yaakaar. 16 heures nga ñu wax, ñu ñëw fi 9 heures ci suba, ñu bëgg ñoo tax faxase noonu. Doo tas yaakaar, Yàlla du tas sa yaakaar. Candidature yow yaa ko war a posé, dama la koy ñaan nag, damaa bëgg nga sab. Waaw waaw, looy ragal? Posé, ñun ñoo la bëgg.
Merci beaucoup.
Ñoo la bëgg waaye.
Jërëjëf.
Ah, ñoo ngi nii xiif sonn. Ah, mar ak jamono ji li ñuy jànkuwanteel. Yow Wally Seck nga woo ñu sagal ñu. Tasoo suñu yaakaar. Wally
Le centre du peuple ànd ak Expresso fas yéene joxe tey don yi, macha Allah.
Expresso.
Oui.
Di leen sant, di leen gërëm. Tey ku ci amuloon fii ci Expresso, Wally duma la nëbb ba may ñëw.
Daal salaamaaleykum waa àdduna. Comme ni ko Wally Seck di defee chaque année, di dimbali ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw. Tabaarkalla, macha Allah. Lii nag mooy liste bi nga xam ne moom lañ jot a bind si tey, mooy jot a inscrit. Ñu ngi toll ci au nombre de 300 personnes. Wally Seck war leen a dimbali, war leen a jàppale ci tabaski bi. Ñuy ñaanal Wally, Yàlla na ko Yàlla defal cat, Yàlla may ko gudd fan, Yàlla may ko wér. Werante bu waxaan nag lañ sa wax mu ngi nii, preuve lañ bëgg, bëgg lépp leer. Bëgguñu ñu ne Wally dafa woote woon fii, ñi ñi ñëw fi si naaj bu tàng bi te joxu leen dara.
Ndax Sénégal preuve la xam, preuve lañ bëgg, moo tax ñuy wane ko. Waaye lii sax du woon suñu coobare, suñu sañoon dañ koy def ci sutura, ndax moom sutura rek la bëgg. Waaye lii nag mënta ñàkk. Liste baa ngi nii, ñu ànd ci ak Expresso ak waa Wave. Comme ñooñu ñooy gunge Wally Seck, ñooñu lañ àndal tamit di ko si jàppale. Wave baa ngi nii ci sama téléphone, mi ngi toll ci.
Dina jox li nga xamante ne moom moo di xarum tabaski. Mu mel ne nag affaire bi dafa xaw a jéggi dayo loolu. Ñu toog ki nga xamante ne bi moom moo di nag moom itam mu bëgg na fee indi li nga xamante ne moom moo di ay leeral. Alioune, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi ziar, maa ngi ci jàmm.
Ñu ngi si jàmm baax.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp di masawu suñu dëkkandoo yi nekk parce que c'est très important. Wally dafa def benn sortie bu xaw a improvisé wu pour bëgg dimbali Sénégalais yi. Am na jafe-jafe yi nekk tabaski et que ñu bëri seen loxo jotuñ seen ginnaaw, mu bëgg def benn aide dimbali leen ko pour ñu mën a jàpp ci dara tabaski bi. Mais comme ni ngeen ko gisee ñëpp, affaire dafa xaw a débordé. Ñett vague ñëw nañu. Première vague ñëw na ci suba, bindu ci liste yi. On a plus de 649 personnes yu ñu war a dimbali. Et ku ci nekk tey bu soobee Yàlla di nga jot sa Wave, xaalis bu la Wally Seck bëgg dimbali tabaski bi comme ni mu amoon yéene bi. Mais on n'a pas la sécurité qu'il faut dehors.
Yaa kii ah? Waaw, yaa defoon si demande si kiiwu dimbali Wally Seck tabaski bi.
Si dimbali Wally.
Waaw, si tabaski bi.
Waaw.
Waaw, léegi ñu ngi lay yónnee ndimbal bi, dégg nga?
Waaw, d'accord.
Waaw kay, jërëjëf. Nu tudd nga ne?
Sira Kébé.
Allo, salaamaaleykum soxna si, noo def?
Aleykum salaam.
Sira Kébé ah?
Sira Kébé maa ngi nii, waaw.
Waaw, da nga defoon ay bindu ci Wally Seck, liste bu mu déclaré woon.
Ci tabaski bi.
Ci tabaski bi di dimbali askanu Sénégal.
Waaw, kooko toj.
Ànd ceex Wave ak kii nga xam ne mooy Expresso.
Waaw.
Mobile bi gën te wóor.
Waaw.
Ndimbali Wally Seck mi ngi noonu di ñëw léegi, madame. Ñaanal ko gudd fan ak wér.
Macha Allah, yal nañ ko teewee déwén yi bare bare.
Amin waay, amin waay, jërë ngeen jëf, ñu bokk ko. Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Amin, amin, jërëjëf, jërëjëf. Ñu jàll ci keneen. Amina Faye lañ koy wax.
Waaw, Amina Faye la, waaw.
Waaw, da ngaa ñëwoon def bind yi Wally Seck di def at mu jot ci tabaski bi, dimbali ànd ci Expresso ak waa Wave.
Waaw.
Waaw, ñoo lay woo. Wally mi ngi lay yónnee ca ndimbal ci tabaski bi. Ngeen ñaanal ko gudd fan ak wér.
Merci waay, jërëjëf.
Merci beaucoup, jërëjëf, merci. Ñu yónnee ko ndimbalam. Nee naa leen ne santé du peuple moo koy def, ku ko mën ak koy jéem du benn. Mariane Sine may sa bige, may sa bige maar latt jul diggéen mbaay coo dembe si diggéen mbaay doo sàmba alaar de, ñëpp nga jàppale lii say mbokk nga ko njëkk de. Barki yonent bi. C'est le centre du peuple.
Ma ne yaa ngi jot ci sa Wave bi la Wally yónnee nii. Waaw, moo la yónnee sa Wave si ndimbalu tabaski bi.
Yónnee naa ko Wave bi.
Waaw.
Waaw, jërëjëf.
Ok, jërëjëf.
Ok, merci.
Xam ngeen yéex ngeen ànd ak Wally Expresso de, yéen a ngi jaay piis yi normal, barke Serigne Touba Mbacké. Xam ngeen yàgg yéex ngeen ànd ak la Golden Boy nag. Waa Expresso dañ fee ñëw, macha allahu rabbi, ñëw fii di jaay piis yi. Waaw, ñu ngi nii di jaay piis yi, macha allahu rabbi. Xam ngeen yéex ngeen ànd ak Wally Seck de, preuve a ngi nii de.
Waaw, kooku la Babacar Camara. Allo, kooku la Babacar Camara. Anamu ñu ngi koy Wave li ko Wally jox ci tabaski bi. Ñu ngi koy Wave li ko Wally jox ci tabaski bi. Ñu ngi koy Wave li ko Wally jox ci tabaski bi. Wave li ko Wally jox ci tabaski bi. Waaw. Salaamaaleykum.
Allo.
Ça va, kooku la Aminata Diouf.
Ça va, maa ngi fi.
Ami Collé Diouf ah.
Ah.
Ami Collé Diouf.
Waaw, Ami Collé Diouf.
Waaw, ñu ngi lay Wave ndimbal bi la Wally jox ci tabaski bi.
Waaw.
Ok.
894.
600.
894.
894.
95 85.
95 85.
Merci beaucoup, tu es pertinent.
Asalaamaaleykum. Kooku la Souleymane Ndiaye.
Waaw, Souleymane Ndiaye.
Ñu ngi lay wéeb li la Wally jox ci tabaski bi.
Waaw.
Ma ne booy leen ci Expresso mooy guubi di
Espresso du ay fo, du ay caaxaan, avec le centre du peuple, avec Wave.
Oui, ça va, maaleykum. Kooku la Ndeye Mariam Ndiaye. Ñu ngi lay wéeb ndimbal bi la Wally jox ci wéeb ci tabaski bi ah. Waaw.
Waaw, merci beaucoup. Yow la kat.
Yow la kat.
Transfert bi rek.
Ça va, kooku la Aminata Sy ah. Ñu ngi lay wéeb ndimbal bi la Wally jox ci tabaski bi ah.
Merci beaucoup. Par Wave ah.
Merci beaucoup.
Ma ne Wave am, ok, c'est bon.